Jëwriñ ji gàllu wàllum paj mi ak cellal gi dalloo ay barab yu yees ci hôpitalum Ndaamatu, mu doon service bi ñu dalal urgence yi, fi ñu tuddee unité réanimation ak laboratoire bi ñu fi def.
Mais suñu gisee tey dëkk bi nu mu mel ak luñ ci am ci jumtukaay pour jàng, pour faju wala pour def leneen, dañ ko war a sante Serigne Touba, sante ko njabootam, sante ko ñoo xam ne yëpp jàpp nañ ci ba ñu toll fii. L'inauguration de ce jour est une traduction directe de cette.
Inauguration bu tey bi day màndargaal yéene kilifa yi am nanu ko. Tabax jumtuwaay yi nga xam ne nguuru Sénégal la ko financé day màndargaal rek yéene bu gouvernement bi am na ko ngir kenn ku ci nekk ci askan wi nga mën a faju ci na mu waree, ci ni ko njiitu réew mi bëggee.
Du président de la République.
Jumtuwaayu paj yi ñu jàppandal ko ci lëkkaloo gu dox ci diggante réewum Sénégal ak Turquie.
Touba a une place très spéciale dans le cœur des Turcs. Vous savez, nous avons eu.
Xam ngeen ne ñu dañu amoon suuf su yëngatu mu yàq yaxeet sunu réew mi, mi ngi amoon 6 fan ci weeru février 2023, te dimbale woon ngeen ñu, ñun duñ fàtte. Ginnaaw xam na ne am ngeen yitte ngir ñu taxawu leen, moo tax ñu ñëw, te nag saa su ne dañuy ñëw di taxaw ànd ak TIKA. Ci loolu moo tax service urgence bu établissement public bu Ndaamaatu bi ñu indi ci ay jumtuwaay ci genn wàll goo xam ne TIKA, agence turque bu yor wàllu coopération ak coordination, ñoo ko taxaw. Moo tax tey ma am mbégte ngir ñëw fekke si inauguration bi. Ci lu soxal ndimbal yu baw ci TIKA, service urgence bi jox nañ ko ay moniteur yu bëri yoo xam ne ci wàllum pàcc, jumtuwaay yu mucc ay, waaye itam yeneen jumtuwaay yoo xam ne kon mënumaa wax lépp liñ fi jot def, waaye xam ne daal loolu ci xolu waa Turquie la jógee.
Je ne vais pas vous énumérer la liste ici, mais sachez que ça vient du cœur des Turcs.
Service yu yees yi dana tax ñu mën a amal paj mi ci na mu gën a gaaw yi, waaye itam bokk na ci jubluwaay bi gën a afal bërëbu fajukaay yi nekk ci gox bi.
Ces nouveaux services permettront ainsi
Service yu yees yi dana tax ngir li nu soxla ci wàllum faju ci dëkk sell bi ñu mën koo matale. EPS bu Touba Ndamatu cër bu am solo lay def ci wàll wi, mu doon daanaka poste de santé yi fu ñuy njëkk di indi seeni malade. Loolu ci li nga xam ne mooy yokkuwaay bu mag bi nga xam ne nemme ko nañ ci Touba. Bërëb fajukaay bi taxaw na ngir tontu ni ko askan wi soxla ci wàllum paj ñu mën ko matale.
De plus en plus forte.
Ci jotaay bi itam, barab bi ñuy taxawoo ñuy doog a juddu itam ñu gën koo dooleel ak ay jumtuwaay yu méngoog jamono. Campagne bu ñu waajale di opérer ñi am cataracte jaare ko ci laser itam ñu yëgle ko fii, mu nar a doon guléet ci diwaanu Njaaréem, waaye itam ñu namm ca boole weccoob xam-xam ci ñi ko séq.